Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee, waaye mbégte laay am présenté plateau bi nga xamante ni moom mooy Cas bu Danse, comme ni ñu koy defee tous les lundis, jeudi, samedi, ñu jàkkaarloog yéen faram fàccee lépp loo xam ne actualité la. Waaye nag comme ni ma koy defee saa su ne, du ma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak chroniqueur de l'année muy Alaaji Jimbori. Balaa ñoo ñëw ci ñoom nag, damay daal di nuyu ki nga xam ne moom moo faree ci régie bi muy Mass, ñu koy ziar bu baax a baax, di ziar internet yi nga xam ne ñoom itam à chaque fois dañuy topp émission bi nga xamante ni moom mooy Cas bu Danse, rawatina itam di ko bàyyi xel saa su nekk. Alaaji Jimbori, monsieur Partage, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu internet Dakar Live.
Partage bi ci la bokk de.
Waaw, mooy xorom bi, mooy xorom bi sax.
Ah, man de, man bala maa commencé, damay tàggu samay mbokk ne leen wax dëgg Yàlla affaire baa ngi commencé.
Waaw. Jimbori, sa téléphone mooy vivre, da nga koy wàccee.
Toog leen ngeen xaar, yëpp laay dindi yóbbu fële.
Jeex na.
Yow kay yaa dul sa nuyoo guddul rek.
Waaw, man sama nuyoo moom day gàtt. Xam nga fi ne man liste mbër laa yorul ci boppam, looloo tax liste mbër.
Ah, ñun de dañoo yor yi nit. Waaw, yor yi soppe.
Ayca.
Waaw, yor ñu xam ne nii wax dëgg Yàlla ñooy supporters yi.
Ndeysaan.
Foog ñu nuyu leen. Aji, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yu Dakar Live yi. Di nuyu sama grand Abdou Aziz Silla, di nuyu Camara Mbay aw Mbuub, sama magi bopp. Di nuyu bu baax Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, ma koy nuyu moom tamit bu baax. Di nuyu képp nga xam ne nii yaa ngi may bëggee, Mbengue Ndiaye Mané, Séeri Moussa Mané, Camara Mbay sama jigéen boobu. Di nuyu bu baax may jàmm sama doom Séeri délégué, moom tamit maa ngi koy nuyu, Bin Dieng, bàyyiwuma dolli yi, xam nga, di nuyu ñëpp. Groupe Topp Ka tamit, Souleymane, comme ni ma koy nuyoo rek, Moussa Sarr Mali, Aliou Ning sama goro, Maam Jaara, xam nga, di nuyu Mina Samb, di nuyu bu baax Khady Mandian, Bintu Mandian, xam nga, bàyyi ma kenn. Di nuyu Jili Passen.
Jili Passion.
Waaw.
Passion.
Centre commercial Dakar Dakar Plateau, noo ko waxee comme ni nga ko waxee nañ ko jàppee noonu. Sama wax baaxul.
Déedéet, sa wax
di nuyu maître Faye, huissier de justice tableau Tivaouane, moom tamit ma koy nuyu. Daaru Moxti business bi may solal ay verre, ma koy nuyu moom tamit bu baax. Waa kër Ayda Ndiaye Badalo, te Ndey Ndiaye nekk fa di ma solal ay dàll, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Nabita, waaw, Nabita te mu nekk ci deux voies Liberté 6 yi, moom tamit ma koy nuyu bu baax, borom bagage yu baax yi, borom tissu yu rafet yi, xam nga, borom jiin yeeg, di solal star yëpp. Nabita, maa ngi lay nuyu bu baax.
Am na solo. Ayca mbokk yi, mu nekk dugg bu am solo, ñu koy ziyaaraat bu baax a baax Alaaji Jimbori, comme ni ma koy waxee saa su ne, mbégte laay am bokk ak moom jotaay, rawatina nag chronique yu am solo yi nga xam ne à chaque fois dañu koy feggoo ci biir plateau li nga xamante ni moom mooy Cas bu Danse. Alors ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xam ne moom la ñu nar a waxtaanee ni ki tey ji. Danañ waxtaanee kon làmb ji nga xam ne moo amoon ni ki démb ca arène nationale, doxoon ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé, waaye aussi ki nga xamante ni moom mooy Franc. Danoon waxtaanee làmb ji dox ci diggante Lac Rose ak ki nga xam ne moom mooy rek Liss Ndiago. Daanu waxtaanee aussi la nga xamante ni aussi jot na fa am coow la fa am ak Père Bécaye, kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, moom itam daanu ko waxtaanee. Waxtaanee aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Diva Saliou ca digganteem ak Mame Ndiaye Savon, la ca jot a xew, gaaruwaalante, yàqante ci biir réseaux sociaux yi gannaaw anniversaire ki nga xamante ni moom mooy Fanta Mbuub, coow la nga xam ne jot na coy am, lépp danañ ko waxtaanee. Waaye itam daanu waxtaanee Wally Ballago Seck, teewaayam ca la nga xamante ni moom mooy kon guddi googe nga xam ne Serigne Fallou Benjamin woote woon na ko foofee ca Grand Théâtre niki le 15 février bii nu génn. Wax dëgg nag mu daal di koy réussir, waaye tamit dafa am lenn loo xam ne dafa xew ci biir soirée boobee, lépp danañ ko indi daal di koy waxtaanee. Lu ko mooy itam daanu waxtaanee aussi cas bi nga xamante ni yaakaar naa ni 2 weer ci tey ñi ngi ci waxtaan, muy diggante Amina Poté ak Malick Nar. Leneen lu yees li nga xamante ni aussi Rox daal dina ko génnee ni ki tey jii ci suba, xam le ni rek Amina Poté dafa am jafe-jafe ak yoon. Lan moo ko waral ak lan la def ba am jafe-jafe ak yoon ca diwaanu États-Unis, loole lépp danañ ko waxtaanee bu yembee. Alaaji Jimbori, pare nga?
Ah, pare, noppi naa de.
Noppi nga? Ñu tàngal yaram yi.
Ah, amul problème, man de yow laay déglu.
D'accord, jeex na. Ayca, ñu door waxtaan bi ak Amina Poté ak Malick Nar. Wax naa ko sànq balaa ñoo ñëw ci làmb yi nga xam ne am na ni ki démb, ay làmb yu neex wax dëgg Yàlla. Journée bu spéciale la Alburax woote démb ci arène nationale, mu fees dell. Am na sax ñoo xam ne dañu ne stade bi est-ce que surchargé wuñu ko ak la fa jot a nekk ci ay doomi aadama. Alors ñu ñëw ci Amina ak Malick Nar. Dañu gis tey ci suba Rox def benn live, yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne bett nañu bari ci Sénégalais yi, parce que daf ne Amina dafa am ak yoon jafe-jafe ca États-Unis. Li ko waral mooy dañu ko boole ne da doon dóor doomam boobu di saali xaat, waral sax ci jamono bi muy ëmb ñu tegoon ko loxo, mënate ko, yóbbu ko, doon ko poser ay questions. Ñu ne nag Malick Nar moo def li ni mel. Bi nga déggee kàddu yooyu, Jimbori, ban jàngat nga ci am tey sa jëkkër dem boole la ci loo xam ne defoo ko ci li Rox wax?
Waaw, xam nga aji, boo nee Malick Naar ak Amina Poté, Malick Naar dafa dem boole ji Amina Poté. Est-ce que xam nga Malick Naar demul boole ji Amina Poté?
Kan la boole?
Naka la tuddati? Amina Poté dóorul saalixaat. Amina Poté monete wuñ ko. Xam nga loolu est-ce que?
Ah.
Xam nga lan la ñuy wax nii? Rox mu ne.
Waaw.
Du dëgg?
Moom laa wax.
Ku ñuy wax Roqaya mu ne Amina Poté dafa doon dóor saalixaat. Ki ñuy wax Rox mu ne police Amérique dafa ñëw monete Amina Poté yóbbu ko. Ku Rox mu ne Malick Naar moo boole Amina Poté. Léegi Rox dafa am ci biir wax ji lu muy wax loo xam ne bokkul ci wax ji.
Mooy?
Dafa ne faalewul 1 million Malick Naar. Daat ne am na ñu xam ni ay bor, nga baal ma ci wax ji, ay boroom xuur. Ñu jaay seen kii, xanaa yoru leen jigéen, xanaa yërëmu leen ko, nangam nangam. Xam nga tey su yemoon ci kaa bi kese, Rox tey bu ma ko mënoon gis, est-ce que xam nga lan laa koy njëkk a laaj? Lan moo ko naqari ci sëy bi?
Ah, ci naka?
Non, xam nga tey soo nee diw dafay jox ñoom diw 1 million, diw dafay jënd ñoom diw, nettali ci lu xam ne boroom sëy bi waxu ko. Du dëgg? Man damay jàpp ci contexte bi nga nekk yow, am na lu la ci neexul, te li la ci neexul sa yoon new ci.
Lu tax nga ne borom sëy bi waxu ko te mu mën a am information yu mel noonu, te Rox ku ne xam na digganteem ak Amina Poté?
Waaw, mais xam nga tey lu information bu Rox mën a génnee, bu Amina ko ëpp doole.
Est-ce que Amina joxu ko information?
Non, xaara. Waa léegi xam nga am na information yoo xam ne man bu ma ko Amina joxoon du ma ko génnee. Du dëgg? Léegi segam moom da bu même bu dee Amina Poté moo ko jox information bi, man bala ma doon jàllale information bi damay nekk Amina Poté nekkatu fa, mais du fa nekk may jàllale information bi. Kon yow bu fa nekkatul, yow ci ñim ci ñàkk a nekkuk Amina ci wetu Malick Naar gënal na la, gënal na la quoi. Xam nga tey Malick Naar desatul ci histoire bi, Amina Poté desatul ci histoire bi, Salixaat desatul ci histoire bi, ñi des ci histoire bi ñeneen la ñu dul ñooñu. Xoola fu waay am doom nekk fa nii. Xam nga tey liir boobu munoo ko sori, munoo ko jël soril ko Malick Naar. Xoola Amina Poté munoo ko soril Malick Naar. Liir bi munoo ko soril Amina Poté. Li nga xam ne dañ koo bokk te ñoom ñaar mënuñu ko séddoo moo war a tax waxkat yu mel ni ñun ñëpp noppi. Xoola bu Amina mënul tëj sa gémmiñ, Malick Naar mënul tëj sa gémmiñ. Léegi nga xool buumu sëy, est-ce que xam nga buumu sëy ñett la? Bu Amina Poté bi, bu Malick Naar ak bu Yàlla bi. Léegi yow mi accompagné, ci ban buum nga war a jàpp? Mooy bu Yàlla bi. Boo jàppee ci bu Yàlla bi doo wax lii. C'est que Rox wane na ne carrément dafa mere Malick Naar. Waaw, parce que xam nga tey soo defee live di saaga nit ki ndey, di wax ci am-amam, di ko saaga sàmba alaar nga, di ko wax lu naqari rek, yow vraiment leneen la, mais nekkatul jàppale nit.
Ah, nee na moom ci jëf yi nga xam ne da koy jëf Amina Poté. Moom féministe la, dafay taxaw di ko dénoncer parce que dafa jàpp ni loolu du yoon. Moom côté boobu la waxee.
Xoola féministe dafa, est-ce que Rox Soo ko laajtee féministe, xamu ko. Rôle féministe xamu ko. Moom rôle féministe ak féministe du benn. Moom féministe la nii.
Ah.
Waaw.
Taxaw di Ak di génne naqar yi Poté di
Ma wax la, xam nga luy féministe? Wala féministe, xam nga lan lay dund? Xam nga féministe lan lay dund? Comme yow aji jigéen nga, góor def la loo xam ni kenn munu ci dara te nga bëgg ku la ci jàppale. Loolu mooy rôle féministe.
Góor di la wan dooleem.
Waaw, te yow nga bëgg ku la jàppale ci góor googu. Yaa ngi dégg? Mais xoola Malick Naar, gontub Amina Poté xajul ci Malick Naar.
Nga teg ko fan?
Non, keroog bi mu nee la yéen a indi ci toile bi ne dafa ni kii bu tuddee woon doom ji beneen tur, bu subaa du xëy.
Waaw, ci loolu nga ko nat.
Waale non, xam nga loolu dañ cee wax ni comme commande dafa comme
Malick Naar.
Non, xoola.
Rawatina ci pays bi ñu nekk.
Waa léegi ma wax la benn affaire. Man lu mu gàtt gàtt, xam naa ni Amina bu Naar mu dem. Waaw.
Da ko
Da ba pare li lay wan ni Malick Naar Amina mun na ko faj. Ba ko Amina xiddee tuuti, segam moom moo ñëwal ci boppam ci toile bi ne ñàkk na ci 7 millions. Kon Amina mën na ci Malick Naar dara.
Mais est-ce que du est-ce que du loolu lay wan Sénégalais yi, mais par rapport ak li am au fond?
Lu rox su
Parce que Amina Poté, vidéo bi mujjee génn, li mu ci jot a wax, ku ko dégg xam nga ni mi ngi souffrir. Parce que dem na ba wax ni Malick daf ko bumax, daf ko puus ak yooyu yëpp. Tey peut-être mën nañu wan ni Malick dafay ñëw di wane ni dafa respecté Amina. Amina moo koy dominer ci ay wax ak yi ni mel, xawu koo ñeme. Mais bu ñu fayee caméra yi dem ci biir néeg bi tamit, mën na koo wan ni ko ni man góor laa.
Xam nga sëy ma sëy, est-ce que xam nga luy contexte sëy? Souffrir la.
Ah.
Non, sëy moom dama lay wax benn affaire. Sëy Waa xaar, sëy bànneex amu ci.
Souffrir. Ah, yéen a souffrir seen Ñëwal.
Non, da ngay waa xaar ma wax la. Sëy moom, xaaral ma wax la, sëy du doxaan. Sëy du jànku.
Mënta nekk benn.
Du dëgg, waaw.
Oui.
Mais xam nga lenn dafa am fu mu toll ni Amina dafa objet sëy. Du dëgg? Ñun ñëpp dañ koy jàppale pour mu sëy. Am na wala amul?
Bien sûr.
Parce que ñun ñii, wax dëgg Yàlla, bañ daan wax ak moom, bañ daan wax ak moom.
Bu njëkk.
Waaw, bañ daan wax ak moom. Non, nii dañuy wax ak moom, mais balaa sëy bi, bi mu doon wax ak ñun, gis nañ ni dafa bëgg te dafa paree dem defali Yàlla. Defali Yàlla mooy lan? Dem ci sëy bi. Léegi bu nee damay defali Yàlla, ndax ñun dañ koy wañ ne ko doo defali Yàlla, da ngay defal saytaane?
Déedéet.
Bi mu paree ni frère, man kat gis naa ku baax, damay dem sëyi, ndax man dama ko naan doo sëyi? Déedéet, parce que ci li Yàlla bëgg lay dem. Kon dañ koy accompagner ci Yàlla, ci li Yàlla bëgg. Ba pare xoola sëy, saa boo leen dajee, kenn ku si nekk di nga am lu la neexul ci sa moroom. Léegi nan ngay def ba dindi ko? Ban jigéen moo dem ci jëkkëram te amul lu ko ci naqari? Ban góor mooy yor sa jabar te doo am lu la ci naqari? Léegi xoola, muñalante ayib moo fa nekk. Kenn ku nekk day muñ ayibi moroomam.
Bu dee bëgg nañ sëy bi dem.
Waaw, bu dee bëgg nañ
Waxuñu sëy boo xamante ni kenn dafa doyal wala ñoom ñaar ñëpp ñu doyal.
Waaw.
Ba pare bëgg Sénégalais tasal leen seen sëy.
Mais xam nga Xam nga man, fulla ji ma amoon, bi ma xamoon ci Amina Poté, bu doyalee moo fay jële boppam. Waaw.
Non, nii moom nii moom jàpp naa man ci sama sa ci li ma gëm mooy doyal na, buntu lay ut. Waaw.
Waaw, léegi dama leen di laaj benn affaire.
Ñëwal.
Amina, góor jox na ko fi xaalis bu dul jeex can, mu xool xam ne du dem, nan la def? Delloo ko lépp. Def na ko fi, xam nga.
Bien sûr.
Delloo ko léppam. Te am na jigéen ñu xam ne bu ñu xasee jël sa xaalis duñ la ko delloo.
Waaw.
Du dëgg? Léegi li koy may mu delloo, lu tax ñu xool ci ñun mu mën a delloo alal jooju yëpp muñ ko noonu? Bu fekkoon ne metti na carrément, noonu lay delloo Malick Naar dem yoonam. Wante nag aji dafa am loo xam ne tey ci sëy, xam nga man mii sa càmmañ laa. Yow sama jigéen nga. Tey boo toogoon wax ma dara ci sa sëy, ndax faj ko mooy ma toog ci internet bi?
Déedéet.
Lan laa war a def? Xam nga tey su fekkee moom Malick dafa bëgg a ñëw ci moom convaincre ko, moom moo ko wax. Léegi Malick su dee dafa bëgg a ñëw ci moom convaincre ko, kon moom munoon na cee nax Malick ba mu def li mu bëgg ci xaritam. Am na wala amul?
Bien sûr.
Mais le fait que ngay saaga Malick, di ko xas, di ko wax lu bon, kan nga ko wax? Amina nga ko wax.
Mais est-ce que Amina tamit freiné na ko quand même? Parce que tey man du munuma nangu may sëy ak sama borom kër, nga ne yow sama xarit nga, te jafe-jafe bu ma am peut-être yow laay ñëw ñaaroo ak yow, waxtaan ci ak yow, nga taal sa live di saaga sama jëkkër, di ko xas. Man mi jabaram kon war naa am fullaay ne ko yow kat sama jëkkër damay sëy ak moom, respecté ko, bu ko saaga. Tey bu fekkee ne Amina bëgg na li mu mel dakk, dafay dakk, parce que Rox moom lay jàppale te xaritam la.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Amina mun naa waxtaan ak Rox.
Rox génn. Amina mun naa waxtaan ak Rox si mu arrangel ko problème am. Du noonu. Rox génnee ko, génn di ko fajee nu xam ne du Amina noonu la bëgge.
Léegi Amina, est-ce que mënul am ful la aussi wax ak Rox mu bàyyi ni muy def?
Waa xam nga xam nga yéen xam nga man Rox Waa xaaral, xam nga man Rox xaw ma ko.
Parce que tamit mi ngi dénigré jëkkëram. Waaw.
Mais pour man nii même bu ko Amina ne woon génn ci, du ci génn.
Lu tax?
Parce que xam nga moom dafa jël ñaari xeex. Ma gis ko mu mel ci ñu xam ne du noonu la ñuy mel ci xeexu jàmbur. Xeexu Papa Boy Djiné bi, xeexu Malick Naar bi, taxawaay bi mu ci taxaw, man de du ma taxawee noonu. Wax dëgg Yàlla, du ma taxawee noonu de. Xam nga nit bu nekkee ci sëy te bàyyeegul sëy bi, est-ce que xam nga ban baat moo la war ci moom? Muñal.
Waaw.
Xoola lu mu ci wax lu weesu muñal, li ci des affaire fumiste la. Parce que Yàlla ci boppam moo la njëkk a wax ni yemal ci muñ, ni ndaw si nga muñ loo ko. Mais sëy ak kii sëy tey muñ, bu demee ba mënatu ko, même bu fa bëggee jóge, même bu fay jóge te mu leer la kii dafa bëgg a dem, wax lu rafet sax moo la ci war. Mais tey li muy wax si man, li muy wax si laa wax, ñi ma ko wax ci sëyu jàmbur, parce que da ngay jàpp sam xel ni lépp loo wax ci sëy di nga ko waxaat yomal xiyaam.
Waaye li muy wax tamit neex na Amina Poté de.
Sëy Waa déedéet, xam nga man duma Amina.
Bu ko neexul woon ba tey freiné na ko. Parce que tey munoo ñëw ñuy xas sa jëkkër, nga continuer bàyyi ki koy xas mu ne ci réseau yi di ko saaga, di ko xas, te yéen ñaar ngeen jur doom boo xam ne tey jii boole na leen.
Waaw. Waaw.
Peut-être lépp loo xamante ni jaar na fi gi ni mel war nañ ko mën a fàtte.
Waaw.
Mais tey munoo ne nit ki sa xarit la, parce que Rox tout le temps daf koy wax. Amina Poté dugg na ci live Rox ne ko sama xarit nga, damay waxtaan ak yow lu ma dul wax ak kenn.
Waaw.
Kon tey yaakaar naa ne bu fekkee bëgg na coow li wala yàq der bi wala lu ñaaw li nga xamante ne Rox mi ngi koy teg ci kaw Malick Naar, dafay arrêté ci kaw Amina nangu ko.
Waaw. Waaw. Léegi Léegi dama lay wax benn affaire.
Oui.
Xam nga man duma Amina bay xam ba xam naqari na ko wala neex na ko. Mais damaa xam ni rafetul ci nit, du fayda ci as gor. Nit bu la xajalee, bu la jëlee ba dugal la ci vie privée, est-ce que da nga cee war a dugal sa fayda ak bopp? Ma ni man su ma la dugaloon sama vie privée, wala yow nga dugal ma sa vie privée, ndax man dama cee war a dugal sama fayda ak bopp?
Kon mu ëpp.
Léegi Rox nag fayda ak boppam la ci dugal nii.
Waaw, ñoo ko ko may.
Du de, waaw, non, loolu ñoom la. Man damay wax rek contexte bi nga xam ne doomu aadama jullit ak moroomam noonu la war a taxawee.
Waaw. Waaw.
Lu dëgg, parce que ñun dañuy Kaabu Danse, dañuy wax ci def def li nga def. Léegi li nga def dañuy la ciy fekk si pour wax la lan nga ci war a def. Mooy ni Rox fi mu dugg Malick Naar sori na trop, parce que déjà lim na fi ne portable jox na ma ko 500 000, récupéré gu ma portable bi. Ñi muy jox 1 million saaga ñooñu, ñi nga xam ne yéen a ngi koy gëm saaga ñooñu, wax ci waxu yaayu Malick Naar, wax ci doomu doomu Malick Naar. Xam nga kooku deseetul Malick dara. Man gis nga man Malick Naar, est-ce que xam nga Malick man defaluma dara, mais xam nga kan moo tax ma téye ko? Sama sœur Amina dafa taxaw ne ma yaay sama mag, yaay sama lépp. Du dëgg, bokk nga ci man. Du dëgg. Bi mu fi nekkee tamit ñu sekk lu nekk, sekk ay taraanga. Bi ma xewlee ngénte fii, Amina noppaluwu ci. Te bi mu ci noppaluwul, xam nga lu jigéen noppaluwul, jàppal ni jëkkëram noppaluwu ci.
Dëgg.
Du dëgg. Kon man ndax dama ko war a xasal jëkkëram? Déedéet. Mais Malick bu dérapé, am nga droit génn ne ko Malick nii la ñuy yoree jabar. Mais dem ci saagay ndey ak nangam nangam, Rox am na lu mu ci bëgg leneen lu dul defar sëy bi.
Ak information bi mu génnee que ni Amina jamono ji doom ji dafa nekk code, ndax jàpp na ni 8 mois wala 9 mois fi mu toll ni la code bi di jeex, ndax dafa doon duma doomam ci loo xam ne daf ni Malick Naar moo dem boole Amina Poté. Ma ni ndax tey góor bu baax bu fekkee li Rox wax am na, war nga am taxawaay bu mel noonu ci sa soxna, tey dem di ko boole ak yoon, te xam nga ne Amina Poté amagul ay këyit États-Unis. Benn ñaar mooy jigéen la boo xam ne xamu fa lu bari, tey nga dem boole ko ak police, tey leneen ak leneen mënoon na faa xaw, mënoon nañ fa defeere Amina, lu nekk mënoon na ko cee dal, parce que ku ne xam na bitim réew kenn du fa laal jigéen ak xale.
Waa léegi bu fekkante ne xam nga Amina Poté ak Malick Naar ak Saalixaat ñoo yem ca Amérique, xam nga loolu. Xam nga tey Malick Naar bu jógoon dóor Amina, bu ko Amina yóbboo ñu jàpp.
Dëgg.
Léegi bu dee Amina day dóor doom ji te Malick munu ci dara, day dem ci fi leen tënk. Bu doon man de ma dem boole ji la.
Ah bon?
Bu ma gisee ni yow sa doom ji dóor yi nga koy dóor mun nga ko fee rey, wala bu police ñëwee mun na laa booleeg man yóbbu, ma dem si yoona.
D'accord.
Oui.
Mais Amina nee na ci li mu wax, nee na loolu amul, Malick moo ko def juste pour taxal ko.
Waa léegi xam nga tey man bu fekk bu dee am na laa wax.
Bu dee am na ci loolu.
Waa xam nga léegi Malick Naar su fekkente ni moom moo ko def loolu pour dem taqal Amina, deful yëfu kilifa. Bu dee am na, deful yëfu kilifa. Mais boole sa jabar te nga no, mais xam nga man lan moo tax munuma gëm loolu? Ni Malick Naar dafa boole Amina pour ñu tëj ko. Malick Naar ba Amina demee tëll tëll ji mu doon tëll tëll pour Amina ñëw.
Mais lu mel noonu yàgg na fee am.
Waa xaar, waa xaar, non, man damay wax parce que xam nga tey. Est-ce que aji xam nga ni am na lenn ci wax nopp da koy dégg.
Bien sûr.
Mais am na lenn ci wax réaction la ko bët di déggee. Léegi réaction Malick Naar ci Amina Poté. Du dëgg, parce que nag du ma la nëbbatu, Malick Naar damay waxtaan ak moom.
Bien sûr.
Du dëgg, vraiment dañuy waxtaan waxtaanu góor. Te lu tax may waxtaan ak moom, Amina Poté la. Parce que dama ko bañ ba ne ko Malick, man Amina Poté boo ko laalee laal nga ma. Du dëgg. Léegi nag moom mu jàpp ni man comme mu jàppe ma comme grand frère Amina Poté. Man tamit dama koy wax loo xam ni ñun ñaar kese loolu ci góor ak góor. Xam nga mu mer léeg-léeg ñu xuloo tamit, mu toog ay fan duma ko dégg, mu ñëwaat ma ne ko lii nga war a def sama sœur, lii nga war a def, lii nga war a def. Loolu est-ce que man ñëw naa wax ko fii?
Déedéet.
Du dëgg. Te yow tamit munoon naa ñëw fii léegi wax la ne sëy bi bañ koy arranger, diw lañ dem, diw def na ci lii, diw wax na ci lii, diw wax na ci lii. Mais loolu en secret comme man ak moom la, loolu duma ko indi.
Dëgg.
Du dëgg. Amina bu ñëwoon fii wax ma biiram ak bi, xam nga li ko Amina wax, bu ma ko Amina waxoon man dinaa wax leneen leneen Amina lu dul moom ni mu defee. Du dëgg. Xam nga tey Malick Naar bu dee dafa dem boole ji Amina pour bëgg ko tëjlu, kon de Amina jàmbaar la. Xam nga lu tax Amina jàmbaar la? Ni Malick Naar miinee Amérique, Amina Malick Naar bëgg ko tëjlu munu koo tëj. Amina, bravo Amina. Du dëgg.
Ah, mais nee na doom jee weddi.
Waa.
Parce que nee na dañ doon enquête xale bi di ko laaj ak yooyu. Xale bi weddi ne loolu yëpp amul ak yooyu. Parce que saalixaat aussi dëgër na.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga Europe moom, Amérique du Sénégal nga xam ne da ngay jàpp sa doom. Boo meree sa jëkkër duma sa doom.
Déedéet.
Boo meree sa jabar duma sa doom. Yooyu amu fa de.
Déedéet.
Jël xale yi di leen fajee mer. Sénégal fii xale yi dañuy nekk ci violence chaque jour.
Dëgg.
Ndax lan? Léeg-léeg da ngay gis parent bu mer ci doom ji la koy sippi.
Bari na fi.
Di gaañ ko ba gaañ ko sax.
Di xët ak kurpañ.
Loolu neex na ma, waroon nañ ko indi fii.
Dëgg.
Du dëgg. Parce que fii xale yi dañuy judd, sa papa di koŋ, sa yaay di koŋ, meetar bay mbéj, sa mag di dóor ba nga màggaale ko. Moo tax booy yi fii boo créé wul lu dul jàmm, bu ñu génnee dañuy mel ni ay bataillon blindé sa kaw.
Moo tax suñu màgg yéex.
Léegi nag xam nga tey sëyu Malick Naar bi ak Amina Poté, wax naa la ko bii paase, dama la koy waxaat. Aji lan laa la waxoon? Ma ne la ragaluma Amina.
Dëgg.
Ragaluma Malick Naar, mais ñi leen wër laa ragal.
Dëgg la.
Tey jii xoola, am na ñoo xam ne bu Amina toogoon ne ko ne leen génn leen ci sëy bi, ñu geer ak Amina.
Dëgg bu leer.
Te ba pare Amina am na droit bu amee lu ko naqari mu seet ñu sës si moom, mu nu mu mën a waxtaanal, mu woo la waxtaan ak yow.
Ci yoon.
Mais Roxu foog nga jàpp, foog nga wax ko ni ko secret biir ne ku ko indi ci pénc fenkat nga. Ma ni ndax Amina ba mu koy nettali affaire bi ci live la ko nettalee?
Déedéet.
Du dog bi da koo woo ci pet nettali ko ko. Kan moo ko indi ci live? Rox. Kon Rox wane na ni nekkul ku nit di am secret di ko wax. Xoola ci li ma foog aji li ma dajale ci secret bu ma la ko nettalee woon fii musibaam ci ay star. Mais segam man boo ñëwee si man wax ma, sama yaram day daw sax. Xam nga lu tax? Lu tax nga yaakaar ma ñëw ci man? Yaakaar googu est-ce damay fexe ba nga fekk ko ci man? Mooy dinaa fexe ba dëfal la, dinaa fexe ba sa xel dellu si, ma dalal la pare ci loolu. Mais gis nga aji jël secret jàmbur, xanaa loo Amina Poté actuellement nii léppam mi ngi ci réseaux sociaux bi. Ndax léegi Waa léegi aji, est-ce que jotut pour ñu saytu lan moo indi yëfi Amina ci toile bi?
Amatul vie privée. Oui. Waaw, ah loolu de loxo jëkkër ji du ci génn parce que ñoom ñoo jël ay liveur, ay influenceur, def leen xarit, di dugg ci seen ay page 31 décembre, yenn événement yi ak bu ñuy may seen xaalis fësal. Loolu dee leen dugal ci internet.
Waa léegi xam nga tey yow xam nga liveur yi live genn wàll gi ñi ci gën a garaaw, est-ce que xam nga ñàkk xel moo tax ñu toll fi ñu toll?
Lu tax?
Parce que ñoom ñooy ñëw di wax loo sañ ta wax yow, ci ñàkk xel la bokk.
Te ñu jël leen def leen xarit.
Waaw, te ñu jël leen def leen xarit. Xam nga man dama yëg lu bari, Munoon naa taal live comme ñoom.
Bien sûr.
Mais mos nga maa kaa gis? Jamais. Léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga tey jii Amina Poté, bu vie privée am lu bëreem dafa ñëw ci toile bi, du dëgg? Malick Naar lu bëreem tamit dafa ñëw ci réseaux sociaux. Léegi Malick moo am ñu mu jëloon def leen comme xarit di waxtaan ak ñoom, ñooñu ñëw indi waxi Malick, du dëgg? Léegi Amina Poté kon dafa am ay xarit doon waxtaan ak ñoom, ñooñu ñëw indi yëfi Amina. Léegi ndax Amina dafa mën a dund sans xarit?
Déedéet.
Ndax Malick Naar dafa mën a dund sans xarit? Lu waay doon nit a ko def. Nit ku nekk asaka nga ci sa morom. Yàlla moo ko njëkk a def ba pare. Yàlla nee na du ma la du ma wane la nit ak nit ci hasard. Hasard amul. Aju gis nga suñu live bi, man ak yow ak Maas, am na lu tax Yàlla def ko fu mu toll nii. Li mu bëgg a def moom Yàlla, même ma xuloog yow, nga xuloog man, Maas xuloog man, du tee Yàlla def li mu bëgg a def. Léegi aji segam Yàlla moom kenn mënu koo tee def, ñun tee ñoo def lu rafet.
Te noppal.
Du dëgg? Léegi xoola, wax naa la ne ñi accompagner sëy bi, ñooñu matuñu accompagnement.
Ay yàqkat lañu.
Ay yàqkat lañ. Ba pare li xew kër Malick Naar, ñaw faykatu daay bu fa nekkoon daay du tàkk. Du dëgg? Man laa wax, wax naa la ko mille fois, dama la koy wax. Amina bu ma doon gisanteeg moom face to face, waxuma liñ jot a xam ne, mais leneen kenn doon ko xam. Ba pare xam nga Amina dafa am lu mu tàmmoon dem foofu te amatu ko.
Mais en tout cas
Xam nga mooy lan? Waxtaan ak nit. Fii Sénégal da ngay waxtaan, débat, taal sa ataaya, waxtaan, parce que moom da nga ko daan gis bu nekkee fii, même bu dul dara si TikTok am day waxtaan ak doom yi, def leen comme moroom, di jouer, di teg ay bidon wëlbati.
Gis ay nit di leen
Waa léegi boo demee ba Amérique, ñu teg la daanaka teg la ci benn néeg, nga nekk fa yow dong, gisoo koo waxtaanal, te foofu waxtaan amu fa. Gis nga ñun suñu culture bi ñu am, est-ce que xam nga sénégalais bu génn lu bëri lu tax ñu lay jiiñ fenkat, xam nga ko? Parce que li ngay tàmm fii, boo ko defee fee nekk fenkat. Mooy waxtaan yi. Amina daal yëfu sénégalais la def, dem waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, ñooñu seen gémmiñ mel ne laalo mbépp, ñëw ci internet bi yulleeku fa. Ba pare damay waxtaan ne Roxu même bu dee jàmbaar la, vie privée am indeegu ko de.
Déedéet, intéressé wuñu.
Waa léegi moom du am na fu mu doon sëy.
Dëgg.
Am na lu ko fa naqari de. Ndax indi na ko en 100%?
Est-ce que loolu intéressé na Sénégalais?
Léegi Doomam moom ndax indi na ko ci internet bi?
Déedéet.
Léegi lu tax muy indi yaayu sëñ Saaliwu ak papay sëñ Saaliwu
Parce que ñooñu ñoo parce que ñooñu ñoo jël, ma ne parce que ñooñu ñoo jël seen vie privée dénk leen ko.
Waa
Lu xew seen kër ñu wax ko, parce que Rox fanaanul ak ñoom bay xam la xew seen biir nekk.
Waaw, ma wax la dara.
Waaw.
Roxu am na ku mu waxtaanal sëyam. Kooku daa melul ne moom.
D'accord.
Aji yow mii sax am na koo waxtaanal sa sëy. Waxal.
Ah.
Non, nañ ko def boo gis.
Déet, demal rek, man duma débat.
Waa xaara, waa xaara, xaara, waa xaara, waa xaara, xaara.
Rek, man duma débat. Waaw.
Waa doo débat, damay jël exemple rek.
Déedéet, bu jël exemple ci man.
Waaw, da ngay déglu aji. Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
Waa, demal.
Munu man mii déglu ma wax la. Xoola.
Waa, jëlal exemple ñu dem.
Yow am na koo waxtaanal sa sëy, man mii tamit am na ku ma waxtaanal sama sëy.
Waaw.
Xoola aji, déglu fi may waxee. Nañ ko def joo gis ci nañ ko waxtaane lay njëkke.
Dégg naa la. Waaw, ndax solution mën a am.
Léegi nañ ko waxtaane, bu amul ci sëy, ana sab sëy yow?
Dëgg.
Amoo koo waxtaanal sab sëy balaa sëy di am? Waxal léegi ki nga waxtaanal yow sa sëy bu melee ne Rox, léegi doo weeru.
Dëgg la de.
Xoola, sëy bu nëbbu yam ci yow amul aji. Am na ko xam ne bu ko neexoon mu ñëw fii léegi waxtaane man sama sëy. Am na ko xam ne bu ko neexoon mu dugg léegi waxtaane yow sa sëy. Sëy boo mën a gis dañ koy waxtaan ak ay nit doog koo def. Yéen ñaar kese da ngeen ko mën a def. Léegi bu dee yow ñi ngay waxtaanal, li ngay waxtaan dañ koy indi aji. Mais léegi loolu mooy lan? Moo tax ma ne la Rox su am na ku mu waxtaanal sëyam, kooku daa melul ni moom. Léegi Amina moom ki mu waxtaanal, kooku mënta lantinoor la, mënta téye diw.
Dëgg.
Du dëgg? Ba xam nga tey ma wax la dara.
Waaw.
Duus xam nga ko?
Duus mooy?
Duus yii nii ñuy dem.
Waaw.
Li muy xasaw xasaw dafa am jikko ju rafet moom duus. Sàggadu gu ne fay sëgg te du boole kenn. Yu teppeeku yeeg yu bënn leeg yi nàccak yi gañ yépp lay boole ni pat. Xoola tey nit bala nga ko mën a wax sa soxla, foog nga xam ci moom jikkoy duus ak li muy xasaw yépp.
Dëgg la de.
Aji ku yorul jikkoy duus jarul wax sa xalaat. Xoola tey, est-ce que xam nga nit koo gis li mu soxla ci lekk?
Xam nga nit dafa am lu mu soxla ci lekk. Nombre lekk bu mu soxla, nombre litre ndox yu mu soxla ci boppam doog a nekk nit. Noonu la nit soxlaa nombre waxtaan ci nit. Xanaa am loo waxtaan aji boo ko roccee ci nit, fan ngay teg nit?
Amatul.
Xoola, xam nga lu ñu wuutaleeg mala yi, ñàkk a waxtaan bi, te ñoom sax nee nañu dañuy waxtaan. Dëgg la wala du dëgg? Léegi nag yow ñi ngay waxtaanal ñan la? Man sa waxtaan, sa vie privée du sama waxtaan tamit aji. Wax dëgg Yàlla. Li nga ma wax du sama waxtaan. Léegi man sama waxtaan lu tax indiwuma ko, indi sa bos. Fekk femme bi ku mënoon a wax ak moom, dend ak moom, da nga koy wax ne moom diiran bi mu ñëw pës ci internet bi, xosluwu ko fi. Xam nga star dañ koy xoslu. Aji ñun bañ dalee g yàgg na, dama laaj ko sa jëkkër. G nañ fu ne, yanuy saak, sol lu nekk, lu ne ñu def ko, di ñam ñafi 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 ba internet ñëw dolli ci ak lanu amoon. Du dëgg? Mais xëy cëpp, xëy cëpp yi, lu tax ñu xëy cëpp? Vie privée jàmbur yi moo tax ñu xam leen, te dañuy liñbati vie privée jàmbur yi di ba agsi ba siiw. Ñi nga xam ne ñoo war a way vie privée pour nun koy doxalee, yee askan bi, jël leen def leen ci seen bopp. Kon léegi day tax ñii salfaañe vie privée jàmbur yi dañuy gën a bëri, parce que bu ci mënee am teraanga, ñeneen ñi def ko métier. Moo tax tey ñi arrêté leen day xaw a jafe.
Du yomb.
Mais xam nga tey yéen a fi génnee femme yàq femme. Léegi moom bi muy wax ak Amina, bi muy wax ak Malick Naar, kan la doon wax nga foog?
Kan la doon waxal?
Amina lay yàq, yàqul Malick.
Ci naka?
Le fait que Amina yóbbu nañ ko police. Amina fi mu toog Amina fi mu toog, ma ne ko tuug.
Te kenn xamu ko woon.
Xam nga loolu mooy xanaa xam loo nettali fen, fenkat la. Am na wala amul?
Dëgg bu leer.
Te xoola loo bëgg a mucc ci coowam am aji. Est-ce que xam nga lan mooy garab bi? Dawal commencement bi. Tey xoola, même bu juboo amee, moom bu demoon tey nee na Amina xaritam la. Xanaa ci benn at ci at yi, ci benn weer ci weer yi, ci benn bés ci bés yi, xanaa dina mës a ñëw mu dem kër Amina lekki reerandoog moom. Léegi booy reerandoog moom, bu fa Malick nekkee, sa wax yi nga doon wax fan lay féete? Xoola, ñaaw na ba pare. Bu dee xarit la, boobu xarit moom ñaaw na ba pare.
Dëgg la.
Ba pare xam nga man bu doon man may xeexal sama xarit, du ma wax ci moom dara. Ki may xeexal kooku dong laay song. Mais boo waxee lu Amina def, wax feebaram, wax doom ji, wax police, loo deseel Amina?
Desee toloo ko dara.
Xoola, xam nga yonent Yàlla Moussa dafa wax benn wax bu am solo. Xam nga mooy lan? Dafa ne noon bu muus moo gën soppe bu dof.
Ci naka?
Benn xaritam da doon xeex, Moussa di ko jàppale. Xam nga dafa amoon doole. Ni mu koy jàppalee noonu rek, ni mu jàppee waa ji rek dëgër, waa ji dee. Te waa ji da doon dóor xarit bi.
Dëgg la.
Mu ñu gas suul ko, kenn yëgu ko. Benn bis ñun ñëw ci kanamu Firxawna, Moussa di foog moom téye ko nii rek, mu naan ko: "Ah Moussa, danga maa bëgg a rey comme ni nga reyee woon diw rek." Si la Firxawna ne: "Ah, ndekete diw mi doon wër yaaka rey rek." Moussa daw génn pale bi, daan ni ndekete noon bu muus moo gën soppe bu dof.
Dëgg la.
Ki ngay wax nii rok su xaw ma soppe bu dof la.
D'accord.
Parce que soppe bu dof waxi dof la lay waxal, du la waxal waxi nit.
Ak di génne yi ngay nëbb.
Xoola, est-ce que xam nga police lu tax bu fa nit demee ñu téye ko 24 heures? Gisoo nit bu doogee am problème, saa boo demee ci police bi da nga ko fay fekk mu toog 24 heures bala ñu koo jàllale.
Bien sûr.
Xam nga pour lan la?
Pour question yi ñu lay laaj ngay répondre.
Déedéet, Du pour lool de. Laaj ma Ma wax la.
Pour lan la? Ñëwal.
Dañuy xool ñan ñoo lay seet.
Ah d'accord.
Léegi Amina moom bu doon dañ koo téye, ñoom rok su seet si ko, est-ce que duñ ko tëj? Voilà.
Ay nit
Bu dee am bu dee Amina amul jëkkër ju baax. Yaa ngi dégg? Kon bu dee moom mooy xaritam, Amina tamit amul xarit bu baax.
Dëgg.
Xoola, Amina bu dee amul jëkkër ju baax, amul xarit yu baax. Malick Naar bu dee amul jabar yu baax, amul xarit yu baax.
C'est très important.
Li manqué ci sëy bi mooy Tey xoola, boo doon wax ak Amina ak Malick Naar ba doom ni put, ci doom ji laay commencé noppi.
Nga war a bàyyi.
Waaw. Xanaa am loo doom ma waxaat la ko. Est-ce que xam nga doom dafa àtte lu bari? Doom, est-ce que xam nga bu juddoo, ma répété ko, doom bu juddoo paaka la ñuy jël, jël bale laxas ko teg ci bopp bi. Da ngaa foog garab la. Du garab de. Paaka bi mooy am na ku jàpp sa yaay mbuumu njaam. Boo màggee jëla paaka bi dagg mbuumu njaam gi. Sa kër papa tilim na, jëlal bale gi bale ko. Xam nga lu tax? Am nañ sa yaay ba muy sëy, am na ñu ne du fa toog, am na ñu waxoon sa papa du yor jabar.
D'accord, c'est très important. Am na solo.
Ñii ni ñuy waxee ci sëy bi, du waxuñu ci sëy bi pour defar. Dañ ko wax pour ut vie, pour sarfaañe vie privée.
Utaale visibilité, dëgg la, c'est très important.
Wax dëgg Yàlla.
Am na solo.
Taxawaay bi daal, man rafetluwuma ko. Loolu moo tax à tout ma ne la ñii vraiment li ñuy def ak li ñu yonent bi sant du benn, parce que yonent nee na képp kuy taxaw di tas sëy, mi ngi mel ni may waaraate nga ne ma waxoo dëgg. Te ku weddi yonent, safaraay sa kër.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Clarisse Diatta ñi ngi lay nuyu, Fatou Mbaye ñi ngi lay ziar bu baax.
Ji bokkoo ci. doo ci dara.
Ami Ndiaye ñi ngi lay nuyu, waaw.
Wax dëgg Yàlla, boo fa demee yow boo xuus si biir sëy bi ba am foo jël, gis nga mbokk jàmbur buñ la ci xajalee ba dugal la ci, bu ci dugal sa fayda ak bopp. Waxal rek. Waaw, da ngay xaar. Xoolal, yaa ñi moom a gën a wóor, maa leen ni moom.
Dëgg bu leer.
Xoola, ñett yi du ànd aji. Tey may sa sëriñu dëgg, xaara ñu gëm la. Tey ngeen dénk ma alali réew mi dëgg, negal ñu wóolu la. Tey may sa sëriñu dëgg, kaay xaara bañ gëm la. Tey may sa jëkkëri dëgg, nan la nopp.
Dëgg la de.
Waxa rek.
En tout cas doy na waar.
Mais li ñu boole ñoom dafa xam nga ba pare bu ñu taxawee ci internet bi dañuy mel ni ñoom ku leen gis xarit yu baax lañ.
Ñu dem ci deuxième actualité bi ñuy waxtaane.
Xarit bu baax, xam nga lan lay def? Ah, est-ce que aji xam nga kan mooy xarit bu baax?
Kan la?
Ki leen nëbbal. Kooku mooy xarit. Xarit doyewoo ko dara aji lu dul xoola nga am sa soxla, déchargé wu si moom, mu chargé ko ba pare. Xool moom, yow da ngay chargé wu, déchargé sa xarit, sa xarit bi chargé wu mission. Yow tamit, moom tamit bu defee loolu, mu déchargé wu ci yow, yow tamit nga chargé wu dem mission pour régler loolu. Loolooy xaritoo.
Loolooy xarit. En tout cas lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la aussi.
Fu mu jonkan mu ngi lay fenal. Wax dëgg Yàlla.
Moo ko may nag.
Ñi seen esaar yi du esaaru dara, esaaru pënd fen rek. Toog Europe di fen, nekk ci soxlay jàmbur yi. Loolu ñu def, ku ko fi def fii, xam nga ni doo sori sax. Benn ngay def, du ñaar.
Waaw, am na.
Parce que toog fële di xas papa booy jinne Te chaque guddi mu jabar ji tëdd ci xoola feeg ndey gay di tëdd ci kii loxo papa booy jinne bi.
fi daan def de.
Bu ci wax lu ñaaw. Fekk Amina Poté mi ngi tëdd ci loxo Malick Naar, duma ci wax lu ñaaw. Xanaa am loo man sëy buñ ko waxee damay daw lijjanti ji fu ndaw si nekk. Léeg-léeg sax damay lijjanti ba xam ne ndaw saa nga fa. Feek ma nga fa sëy coow nii. Omar Pène dafa wax wax bu am solo te dañ koo war a woo décorer ko.
Mooy?
Li ko tëgg tasu ko.
Dëgg bu leer.
Li ko tëgg tasu ko de.
C'est très important.
Li dajale gisoo sëy saa buñ koy takk 90 000 pas ñooy daje. Mais saa boo koy tas benn nit moo koy fekkee.
Dëgg bu leer.
Kon takk dafa gën a barkeel fase. Gisoo fase barkeelul parce que saa booy fase benn nit moo koy teewe wala yéen ñaar, mais saa bu ñuy takk 90 000 personnes a koy kii. Ba li barkeel ab baax na. Man nag du ma dàq li barkeel di dàq li barkeelul.
Ayca Jimbori, ñu dem ci deuxième actualité bi nga xam ne moom la ñu nar a waxtaanee, mu nekk diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni moom mooy Diva Saliou, par rapport ak anniversaire bi nga xamante ni Fanta Mboup doon na ko def. Moom Mame Ndiaye Savon nag yëkkati na 10 ci ay millions daal di ko koy jox, bokk ci ay or ak li nga xamante ni xobbet xobbet la ko daal di def. En tout cas ci jamono ji ak fi ñu toll quand même.